Jërë ngeen jëf ba kenn toxna Yàlla Sénégal, gannaaw bañ leen nuyu, rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne mi ngeen informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun la ñuy wax. Kii di Alioune Mbaye Nder daal dinay ñàkk soxnaam muy wuyu ci Mariam Barada. Moom nag moom moo def sax bile publication, daal di koy xamle rek, ñu ngay liir la mu bind rek. Moom Alioune Mbaye Nder ci bile information nga xamante ni sax moom moo ko daal di fësal rek, di wax soxnaam soosu nga xamante ne ñàkk na ko. Mu mel ni la ñu mën a liir ci la mu bind rek, levée du corps ba daañ ko amal 15 heures ca l'hôpital militaire bu Wakam. Enterrement ba nag ñu fas yéene ko amal bu 17 heures jotee ca cimetière bu Yoff. Muy sàkku rek ñu ñaanalaat bu baax a baax soxnaam soos nga xamante ne daal dina koy ñàkk rek, moom Alioune Mbaye Nder. Xanaa di ñaanalaat rek soxna si, Yàlla yërëm ko te xare ko aljana.